Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Ñoo ngi fii ci Touba Paris. Bu nee Touba Paris mooy dafa am ay Baye Fall yoo xam ne dañ fay nekk di bëgg Serigne Touba, di kennal Serigne Touba, di doxe Serigne Touba. Ñu ko ci mel ni Cheikh Abo Ridial. Waaw, mu nga xam ne mooy Cheikh Abo Ridial, ki nga xam ne Serigne Aïdara Mbacke moo ko seexal, xool ko ba mu doy ko, mu seexal ko. Mu doon nit ku baax, ku Yàlla baaxal, te bu yore lu baax jeunes yi la koy boole, jàppale ko jeunes yi, jàppale ko doomu aadama. Mu nekk fii tey ci Paris nag di fi liggéeyal Serigne Touba, di kennal Serigne Touba. Mënulu dëgg te dafa am ay tout tànk yu fi nekk te xamuñu Serigne Touba, te war nañoo gën a mën a xam Serigne Touba. Te ñoom Yàlla def na, suñu borom def na ñoom jiital leen, waaw, teg leen ci kanam pour ñu war ñu yoon wi, ñu bokk si ñi nga xam ne suñu borom da leen a baaxal pour ñu war ñu yoon wi. Cheikh Abo Ridial, ñu ngi lay laaj, waaw, loolu loo ci xam?
Alauzu billah, bismillah, inal waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jarama Maam Cerno Ibra Faati, jarama borom Daaral Muxti. Ñoo ngi siyaar sunu bunt ci Yàlla, muy Seydina Mukaramu Cheikh Aydara Mbacké ibnul Ahmadou Baydam Fati Mbacké ibnul Maam Cerno Ibra Faati, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy siyaaree Serigne Abbas Mbacké mu Maam Cerno Ibra Faati, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko siyaar Serigne Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, petit, dañoo laaj kàddu gu am solo, ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba te yaakaar ñu kenn ku dul ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey nu nu mel mbaa lu nu xam, Yàlla jëmmi Serigne bi lañ. Kon dañuy amuñu lu dul di sant Serigne bi fu nu mënti ne. Waaw, ndax kat la Serigne bi waxoon, ak ndaw day jaamu Yàlla, maanaam rëbb na nag mag mi may boromam. Kon li ñu war mooy jaamu Yàlla ak sellal ak jëfe ndigal, bàyyi tere, sàkk lu baax, bëgg lu baax, ndax loolu rek maanaam ci lañu ànd ak sëriñ bi. Kon ñun ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a tënkuwaat ci yoonu siraatal mustaqiima, nañu gën a xam lan mënu booleeg sëriñ bi, ndax amuñu lu ëpp sëriñ bi, te amuñu lu gën sëriñ bi. Te di sant nag sama wàcce la, ndax tey lu ma mel jëmmi Sëriñ Aïdara Mbàkke la, moo nu goreel, moo nu dimbali. Ma loolu nañu mel neneen, di waxee neneen, wante suñ demee tey bay doxi ni Yàlla ak jëmmi Seydina Mukaramu Cheikh Aïdara Mbacke la, moom Ahmadou Baye Dame Faty Mbacke, moom Maam Cerno Ibra Faty. Ñoo ngi leen di sant biir, di sant waa diaspora bi yëpp, di sant tamit mbooleem waa Touba France bi yëpp, di sant partout dans le monde. Ñoo ngi leen di siyaar biir, alhamdulilah.
Waaw, Cheikh Abo, kontaan nañ ci kàddu yu rafet na trop. Ñoo ngi lay santaat, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay. Looy def sa dernier tàggatoo ci waa Sénégal, waaw, ak li fi jot a xew muy mbas mi, waaw, looy ñuy waaw.
Waaw, maanaam ak mbas mi de moom lenn dong la. Mooy maanaam nañuy fagaru. Tey maanaam tey set. Ndax tamit même si naam moom dafa an-nazaafatu set minal imaan yi, bokk na ci gëm Yàlla. Maanaam set rek dafa bokk ci gëm Yàlla. Kon nañuy fagaru nag bu baax a baax. Tey maanaam ni ko président bi waxee, ni ko àdduna bi yëpp di defee. Mooy maanaam ñu fexee maanaam wut suñuy jumtukaay yu mat sëkk. Ba lépp luy lore rek Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te lépp luy xewal Yàlla nañ ko Serigne Touba maanaam defal ko mbooleem jullit yëpp ak mbooleem alam islam bi yëpp. Day sant Seydina Mukaramu Cheikh Aïdara Mbacke, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi leen di santaat wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaarama.